Na ñëpp dugg si ci tànt bi. Suuf si ci écran bi dañ koy indi.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amitu man yaxsimuni mina darar min kulli seytaane wa jinne wa bashar. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye ziar beeg nuyoo bi dañ ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir Mbacke Balla, di ko ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi lool te wér ci barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Bassirou borom mbég meeg taar mi. Naka noonu itam dañuy ziare Serigne Amdi Modou Mbenda, Serigne Amdi mu sëñ Modou Mbenda Fall, di ko ziar bu baax a baax Fall yaaram, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb borom Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjaru yoon bi. Ñoo ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Ñu ngi fii ci Masalikul Jinaan, ngeen ci ànd ak Bamba TV ak Soxna Yacine Bamba Al Muntaxa. Ñu nekk nag ci bis bu am solo, macha Allah, bis bu màgg, di bis bi nga xamante ne dañuy màggal di fàttaliku li nga xamante ne mooy ñibbiseeg sëriñ bi, ci bi nga xamante ne maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina dalal na ko fii ci palais bi nga xam ne tey bu njëkk moo tuddoon Lambinaas, te tey ñu naan ko palais, ndax xam ngeen ne palais bi moo nekkoon Lambinaas bu njëkk, nekkoon dëkkuwaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Mu mel ne gis ngeen documentaire bu am solo bii nga xam ne lépp rek mi ngi dem ci dunduk maam Cheikh Ibrahima Fall ak nekkinam ak ki nga xamante ne mooy sangam ba, di sëriñam ba, di yaakaari jaam ñi, suñu yaakaaru tey ak ëllëg, di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mu mel ni nag tey dañoo fas yéene ànd ak yéen ci programme bi, macha Allah, ndax gis ngeen ne Baye Fall yaa ngi fi, Yaay Fall yaa ngi fi, ñëpp a ngi dund Serigne Touba maam Cheikh Fall. Mu mel ni nag dinañ dégg suñuy micro ay mbokki taalibe, waxtaan ak ñoom ci bis bi ak histoire bis bi, ñu gën cee xuus bu baax a baax ba nga xam ne dara du leen ci umpu. Ñoo ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ak Bamba TV ak Soxna Yacine Bamba Al Muntaxa fii ci Masalikul Jinaan, ci màggal guddi gi nga xamante ne mooy guddi bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom lañ ci waxtaane, waaye nag di guddik cant goo xamante ne lépp day dellu ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, ci ñibbiseem ba, ci bi ko maam Cheikh Ibrahima Fall dalalee fii ci Lambinaas, nga xam ne moo nekk tey jii palais, nekkoon këru maam Cheikh Fall di moomeelam, ñu daan ko wax Lambinaas. Kon damay ànd ak sama caméraman rek, sëñ Mamor, di ko nuyu bu baax te di ko ziyaare, di ko jox wàcc waaye xam naa dañuy dem seet benn mbokku taalibe rek, waxtaan ak moom ci guddi gi ak mbégte mi ak li muy dund. Kon xam naa rek damay sama caméraman damay topp rek ñu xuus, sëñ Mamor dañuy.
Maam Cheikh Ibra, Ibrahim la tudd, waajuram mu góor tudd Ahmadou Fall, ka ko meññ di sëñ Atuman Fall. Sëñ Modou Rokhaya nag moom lañ, moom mooy aw turam, ñu naan ko Ahmadou Fall Rokhaya, moom sëñ Atuman Fall. Maam Cheikh Ibra feeñ ci turu Atuman, waajuram mu jigéen di soxna Seynabu Njaay, dëkk Njare. Kon maam Cheikh Ibra mooy mbokkum Paleen Dédd. Maam Cheikh Ibra moo bokk ci Faali Kër Maajoor. Maam Cheikh Ibra moo feeñ ci turu Atumaan. Maam Cheikh Ibra moo dambe diggante Kajoor ak Bawol ak Njàmbur. Foofu nag maam Cheikh Ibra ay bokkam dong fi ne, ay bokkam dong ñoo daj réew mi. Maam Cheikh Ibra day koo xam ne ak ndawam ku teel a feeñ la, ku teel a wane ay kaawteef la. Maam Cheikh Ibra ci weeru koor ci la gëne jamono, loolu xar baax la. Maam Cheikh Ibra bi muy ndaw wax nañ ne yu bari daana ko dikkal, mu di ko gis ci mbooti Yàlla ak kawteefi Yàlla ak sañ-sañ Yàlla yi, ba sax lu bari da ko wóote ak gone yi mu jamonoon teel, ba mokkaluk alxuraanam ak teel koo xam ak jekk boo feeñ na ci ak ndawam. Ndax ba daan toog di jàng alxuraan, wax nañ ne moo ko rakkam ja Serigne Saliou Fall, leeru Yàlla yi da koy gann ci wet gu nekk, léeg-léeg mu bàyyi fa njàng mu dugg ci àll bi. Dégg nga sax ña ko seeral wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall, il apprit wala il a appris le Coran très jeune dans le daara de Serigne Mor Coumba Kane à Siley Kane.
Il fréquentait les tamarins wala les tamariniers de Bakka Ndoumbé et de Bakka Yade pour son repos et ses études, ce qui va lui falloir la réprimande des autorités. Kon doon nañ ko yedd. Da dégg nga sax ñu wax ne un jour de ces séances de récitation de Coran, son jeune frère Serigne Saliou Fall lui dit: le guide que tu recherches se trouve dans cette verset. Mu xool ban aaya la, mu ne ko: man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Kon loolu doy na sëkk ci wane ne mook rakkam ja teel na ñoo mën alxuraan.
Cheikh Ibra dafa xam li indi li tax nit wàcc ci kaw suuf. Loolu mooy li nga xam ne ni moom xam na ko si wàllum nit nga xam ne bu juddoo, comme ni ñu ko lislaam waxee, nga xam ne dañ ko war a jàngal, yar ko, xamale ko sa borom, nammale ko ko ba nga xam ne moom dana mën a jug wuri ko moom Yàlla. Ndax baat bi tubaab bi utilisé sax, booy wut ni Yàlla dañ naan kenn.
Bés dañuy jàngal Alxuraan ba yàgg, Serigne Saliou Fall rakkam ne ko: sëriñ bi ngay seet di ko yëg, ma di ko yëg, nga di ko yëg, xam naa ni si sëriñ ba ñëw na àdduna, ñëw na àdduna, damaa bëgg nga dem seeti ko. Te booba daanaka rek ñu ngi toll ci seenu ndaw.
Sëriñ bi ci boppam dafa am mission bu ko sunu borom jox, boo xam ne moom la ko dencaloon. Bi nga xamee ne waajuram moom sëñ bu mag bi, sëñ Mor Anta Sali, génn na àdduna 1882, ca déwén sa, ca koor ga, ci la sëñ bi def appel boo xam ne dafa woote yoonam wi, te muy loo xam ne daf koo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba tey rek ak Bamba TV ngeen ci ànd ak soxna Yacine Bamba Al Muntaxa, lépp rek ci bis bu màgg bi nga xamante ne ni ma la ko waxee sànq rek, di bis bu màgg màgg, bis boo xamante ne xam naa damaa taxawoon nag benn Baye Fall. Waaw, Baye Fall, macha Allah, ñu koy wax sëñ Cheikh Mbacke Gueye, bokk ci waa Ndar Fall, macha Allah, di ko xam ne Baye Fall la, di ko xamante ne wax dëgg Yàlla ku xam histoire Maam Cheikh Ibrahima Fall la, koo xamante ne ku xam histoire yoonu Murit la, rawatina Serigne Touba Maam Cheikh Fall. Nga xam ne boo nee Serigne Touba ne Maam Cheikh Fall rek, daanaka wax nga lépp. Xam naa dañu koy dalal rek ci Bamba TV, daal di koy bàyyi mu nuyoog mbokki taalibe yi ñuy seetaan, daal di koy laaj li nga xam ne mooy solos bis bi ak lu waral bis bi ak darajee bis bi. Su ko defee mu daal di ciy xuus. Sëñ Cheikh Mbacke Gueye, ñu ngi lay dalal fii ci Bamba TV. Xanaa di la wax solos bis bi rek ak loo ñu ci mën a wax ci yaatal.
Salaamaaleykum soxna Yacine, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def, di xeeñtu jaar-jaar yi mag ñi ak di ko tasaare ci àdduna bi. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ciy gërëm. Ah, bis bi nag Lambinaas la tudd. Lambinaas, ku ko tudd di nga tudd maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tamit di nga tudd sëñ Bamba. Ndax li tax di nga tudd sëñ Touba ak sëñ ak maam Cheikh Fall, da di bis bi dafay dellu ci retour exil Serigne Touba, mooy at mi nga xam ni ci la dellu see ci liggéey bi, liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la doon defal boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci géej gi, muy 1902. Loolu bi muy dem fii fi Ndakaaru, fii nga xam ne fi la ñu nekk di ko màggale, fii la mag ñu bari ñoo xam ne ay taalibeem lañu ñëwoon di ko gunge ngir mu tàggatoo ak ñoom dem ci liggéey bu tedd boobu. Bi nga xam ne suñu borom dogal na it mu dellu si, fii la ko mag ñi teertoo, muy le 11 novembre 1902. Ci biir teertu googu ci la maam Cheikh Ibrahima Fall, muritam bu mag ba, waajaloon ak kër fii fi Ndakaaru. Te it du fii rek la ko njëkk a defee, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall, li ma koy faral di waxee ci samay waxtaan, moom bëggug Serigne Touba rek la masan di dàkk. Looloo taxoon bi sëriñ bi ko sëñ bi gërëmee, da koo yebal Ndar. Loolu amaana bi ko sëñ bi def, xamoon na ni digganteem ak tubaab bi dina am. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall jiitu ko fa Ndar 1889, jënd fa kër. Waaye mag ñi nga xam ne jekku nañu taarixu yoonu murid dañuy wax ni maam Cheikh Ibra Fall fu mu masaan di jënd kër, day nat day dàkk gaar bi wala ndox mi. Ndax li tax mooy day xam ni Serigne Touba, tubaab bi dinañ ko fa jaarale, te day waajal foo xamante ni bii ni sëñ bi bu fa wàccee rek doom benn jafe-jafe. Loolu moo waraloon suy jënd kër day wun rek day jënd foo xam ne day jege gaar bi. Kon mu jënd kër Ndar, titre foncier ko, moom ko. Noonu la def Ndande, def ko Thiès, ba Ndakaaru gii nga xam ne tey fii la ñu nekk tey. Mu ñëw fii, bi mu ñëwee fii di gunge si sëriñ bi, ci lañ ko fi njëkk a jox kër. Wax nañu ni bi mu xëyee dafa wax mag ñi ne: man de dafa mel ne ay néeg daf maa wër. Ñu ne ko waaw Fall. Mu ni fii nu mu tudd? Ñu ne ko yàq jëf ji la tudd. Booba dëgg la, Ndakaaru yaatoogul, tolloogul nii, ay kaay findiw moo fi nekkoon.
Ay nu mu tuddati, Santhiaba ak yooyu. Li ci des yëpp ay daanaka ville jëm kaw, tubaab yi ñoo fa dëkkee woon. Léegi maam Cheikh daal di wax ne man de jëf rek laa am, kon fu jëf di yàqoo du ma fa mën a dëkk, nañ ma wutal feneen. Ci lañu ko wutalee Lambinaas. Lambinaas mooy fan? Li dalee Tolbiac jàpp primature ba ca kaw, loolu yëpp ci Lambinaas la bokkoon. Ba tey fi nga xam ne fi la palais présidentiel bi nekk.
Mooy palais bi tey.
Mooy fii palais bi nekk tey, foofu ay toolam la woon.
Lambinaas lañ ko daan wax.
Waaw, léegi li waral Lambinaas bi dinaa ci ñëw. Waaye fii palais bi nekk tey, emplacement palais bi ay toolam la woon, maanaam dafa doon bay mbayum noor, di fi bay mbayum nawet. Mais fi primature nekk, foofu moo nekkoon daara ji. Léegi turu Lambinaas bi li ko indi mooy hôpital principal ak hôpital Le Dantec. Tubaab yi ci jamono jooju buñ mësaan a gaare seen ambulance yi, murid yi kuy tegtaloo kër maam Cheikh Ibra Fall gi da ngay wax kër Cheikh Ibra Fall ga ca Lambinaas ya. Loolu seen ñàkk a dégg nasaraan moo ko waral. Léegi ambulance ya lañ bëgg na wax, moo tax ñu yàq ko baat bi di ko wax Lambinaas. Kon du Lambinaas, ambulance ya la. Kon lañ ca bëggoon a jubloo, ñu ngi ca jubloo kër maam Cheikh Ibra Fall ga. Kon loolu tey mooy law ba tur Lambinaas yi yegg si fii. Waaye soxna Yacine daal, loolu mooy li nga xamante ne bii ni ci tënk mooy li nga xamante ne bii ni mooy kërug Lambinaas gi. Léegi nag li nga xam ne moo ci ëpp solo te ëpp ci solo dëgg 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 mooy 1902 bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi, ñibbisi gu rëy googu, ñibbisi gu màgg googu nga xam ni tey buñ koy nettali ak borom buñ koy mën a nettalee ñëpp seen xol dina tooy. Loolu ba mu amee dafa am loo xam ni suñu maam Moussa Ka dafa cee wax. Suñu maam Moussa Ka dafa wax ne nit fan ak ñeent la Bamba ne jaleñ waaxu Moussa Siri. Ba mu ne jaleñ waaxu Moussa Siri ne gànjaki marin, maanaam fees dell ak ay marin. Ci nit fan dib gaawu weeru Chaabaan la ne jaleñ di buusu mel nem saamaan. Labbe ya naa ko Bamba yaa di ndaa naan, Tijaan ya naan labbe ko Cheikh Soudaan. Mu romb leen borom ndarab Ndakaaru yebal ko kër Mapaate Mbay ngir waaru. Mapaate Mbay yebal ko kër gorom ba mooy Monsieur Yes Jaañ bàyyi buur forom ba. Loolaa taxoon Mboor Jaañ tabax fa jàkka, am na lisin d'honneur di waajal Makka. Cheikh Ibra Fall daal di ne jaas fa Bamba, ma maam Cheikh Ibra Fall kër maam Moussa Yes Jaañ la fekk Serigne Touba. Parce que lii sëñ Moussa Ka moo ko bind muy lu leer, ndax ña fekke woon jotaay ba la. Ñu bari dañuy wax naan ci waaxu Moussa Siri bi la ko maam Cheikh Ibra Fall boote yóbbu këram. Déedéet, kër Moussa Yes Jaañ la ko maam Cheikh Ibra Fall fekk. Waaw kay, loolu dafa baax di leeral. Kon foofu la ko fekk, boot ko, dukk dukkee ak moom jëm tey Lambañaa tey foofee fa pale ba. Foofee maam Cheikh Ibra Fall ba mu duggee dafa tëj kër gi, tëjoog Serigne Touba, ganale ko fa ñetti fan, mag ñëpp nekk ci biti. Maam Cheikh Ibra Fall ganale ko fa ñetti fan yoo xam ne li Serigne Touba di def, maam Cheikh Ibra Fall moo koy defal ci loxoom, lépp lu mu soxla rek moo koy defal ci loxoom. Ba ñetti fan yi matee nag ci la ubbi daal di leen des waa ngoog jël leen. Kon maam Cheikh Ibra Fall moo njëkk a teral Serigne Touba bi mu ci gisee ci géej gi. Loolu tey mooy li nga xam ne moom la ñuy màggal fii ci Masaalikul Jinaan. Waaw, kon daal soxna Yacine, xam naa dama lay delloo kàddu gi rek, waaye du ñàkk ñu dellu si waat.
Xam naa ne mel na ni bégg nga de.
Ah, loolu sax.
Macha Allah, gis ngeen ko ni sëñ Cheikh Mbacke Gueye ma ko waxee sànq rek, di Baye Fall, bokk ci Ndar Fall yee, nekk koo xam ne ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall la, bëgg Serigne Touba, bëgg maam Cheikh Fall. Nga xam ne dundam gépp rek ci gëstu dunduk Serigne bi la ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne waxtaan ci Serigne Touba doon na ku ci jàmbaare lool lool, waaye rawatina si waxtaanu maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis ngeen ko nii mu ko leeralee ak nii mu ko yaatalee, daanaka leeral na ci lu baree bari, ndax damay wax ni histoire dafa bari nu ñu koy nettalee, te léeg-léeg ñu nettali la loo xam ne na muy amee du doon benn, nga wax ko ci ay biiri kilifa daal di ciy am gàcce. Waaye gis ngeen ni mu ko leeralee dana tax taalibe yi bari gindeeku ba xam ne kan dëgg dëgg waxtaan wi, histoire bi nii la demee. Dañ koy jaajëfalaat rek moom sëñ Cheikh Mbacke Gueye, te di ko ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir, macha Allah. Di Baye Fall, bokk ci Ndar Fallien, taalibe sëñ Jili Kiné mu sëñ Abdoulaye Fall Ndar, macha Allah. Jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke, kontaan nañ fii ci Bamba TV, ñu ngi lay jaajëfal di la remercier bu baax a baax. Waaye dem mel ne ma fee seen nag sëñ Cheikh Kala Gueye, di sama mbokkum taalibe, di ko xam ne day yëngu ci xasaay di. Xam naa dama koy dalal rek mu daal di ñëw am lum ñu may rek. Sëñ Cheikh Kala, xanaa dañ lay dalal fii ci Bamba TV rek, nga ñëw yëkkatil ñu xasaay di rek, nuyoo mbokki taalibe yi. Waaw, dama koo bett nag, waa noonu la, ndaanaan da nga koy bett. Ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo waa Bamba TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Bamba TV, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm ak yokkute ba faw. Sëñ Cheikh Mbacke Gueye, ñu ngi lay siyaare bu baax, di am mbégte barkeb Serigne Touba Mbacke. Boo tàmbalee sa waxtaan wi Du ñu ànd ak suñu sago, dañ lay teewlu ba ni nga noppee. Soxna Yacine Bamba, maa ngi lay siyaare bu baax, di am mbégte ci yow, sa liggéey rafet na lool, macha Allah. Ah, kon ñu barkeelu tuuti rek. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Fas yéene liggéey Serigne Touba, fas yéene jariñu jariñ bépp taalibe, barke Seexu Xaddim. Ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbuhu faman yansahum falmatu matun muxatawa. Ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbuhu faman yansahum falmatu matun muxataw. Abu Bakrin Siddiq su sidqi wal wafa rafiqun nabiyul Mustafa alqaara anbaw. Abul afsi sil faaruq sarwaaw naadirun bihi taxta diinul Mustafa isu saadiw. Afi sabi man dahamna afana salhaya law nuuru summa nuuru nihma mubawi'u. Abu sibtiyil muxtaari wa huwa muammi aliyun ala faxtira nihma mujarra'u. Asaba rasulullahi inni xadimo muhiban lakum fillahi wallahu yaklaw. Asaba rasulullahi inni xadimahu muhiban lakum fillahi wallahu yaklaw. Naan ya hubbullahi ni'mal muhayminu anil may.
Waaye gis ngeen ko ba tey rek, ñu ngi fii ci Massalikul Jinaan, comme ni ngeen ko waxee sànq rek. Mu mel ne gis ngeen sànq jotaay bi am solo bi nga xam ne def nañ ko ak Serigne Cheikh Mbacke Gueye, def ko ak ki nga xamante ne tam moo di Serigne Cheikh Kalla Gueye, macha Allah. Mu mel ne gis ngeen ko nii ba tey ñu ngi fii ci Massalikul Jinaan ci guddi gu màgg gi nga xamante ne nii mooy di fàttali ko rek li nga xamante ne kenn du ko fàtte, mooy ñibbisi sëriñ bi ci atum 1902 ci Lambinaas. Waaye gis ngeen ko, Baye Fall yaa ngi di sikkar, macha Allah. Sam Fall bi gis ngeen ko nii, xool sedd na guy, ngeen ci ànd ak soxna Yacine Bamba ak Mountakha. Gis ngeen ko nii, gis ngeen Baye Fall yi, Sam Fall bi ak daaj bu am solo bi, macha Allah. Ñu ngi ziar ñëpp rek, di ziar ki nga xamante ne moo di Serigne Amdi bu Serigne Modou Menda Fall mi nga xamante ne moo fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu koy ziar. Waaye noonu itam la ñuy ñaanalee ki nga xamante ne moo di Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal bu baax Mbàkke Fall yaaram, Yàlla suñu borom yokki ay leeram, tax ñu ci barkeem. Waaye ba tey ak Bamba TV rek, dara du leen ump ci li nga xam ne moo di programme bi. Gis ngeen ko, waaye gis nga sëñ Mor Talla Fall a ngi ne di Baye Fall. Xam naa dama koy woo daal di koy dalal rek, moom sëñ Mor Talla Fall, ñëpp xam ko ci yoonu Baye Fall. Bu ko defee mu am loo xamante ne dina ko yëkkati. Mel ni sëñ Mor Talla mi ngi noonu di dem, xam naa incha Allah rabbi dina ñëw jaar fii ci Bamba TV, am loo xam ne dina ko yëkkati, macha Allah. Gis ngeen ko noonu. Waaw, sëñ Mor Talla, ñu ngi lay ziar. Yaa ngi jàkkaarloog Bamba TV, loolu ñu mën a wax tey ci bis bi?
Waaw, donc auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di tàmbale ci noo bi xalifatul am li tarixatul muridiyya Cheikh Amadou Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg te wér. Waaye noonu la ñuy ziare sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibra ak njabootu maam Cheikh Fall gépp. Waaye di ziare sëñ Mor Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar, waaye di ziare sëriñ Cheikh Bintou Fall moom sëñ Modou Ablaye. Di wax ne bis bi bisub Lambinaas la. Sëñ Cheikh Bintou yàgg na ko def fii nag ci barab bi, te di ci feeñal maamam maam Cheikh Ibra. Ñu ànd ko ak suñu jëriñ Alhaji Mbacke Faye ak waa diwaanu Mouride gën yëpp ak Baye Fall yi fi nekk. Ndax boo déggee sikar si rek xam ne maam Cheikh Fall moom mooy yoon wi, sëñ Tuubaa dëkk bi. Lambinaas nag mooy palais bi tey Cheikh Ibra moo ko moomoon, mooy palais président bi kër Cheikh Fall loon, mooy Lambinaas. Boo gisee donc yi àndoon ak maam Cheikh Fall fi lañ nekkoon doon ko murid ba waajuru jëwriñ sax Alhaji Mbacke Faye maamam baayam ci ñu doon muritu Lambinaas ci la bokkoon, moo waral Lambinaas. Kon boo déggee sikkar si noonu rek xamal nañ njabootu Cheikh Fall noonu seen hymne national mooy waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Ablaye nag Moo nekkoon troisième xalifa maam Cheikh Fall, mooy maami Cheikh Bintu mi moo jur waajuram sëñ Modou Ablaye Fall, ndax Cheikh Modou Moussa Fall moo njëkk nekk xalifa moom Cheikh Fall 1930 ba 50, sëñ Mor Talla Fall jël 50 ba 53, Cheikh Ablaye Fall Ndar jël 53 ba 75, Cheikh Chérif Assane Fall jël 1975 ba 80, sëñ Abdou Sakor Fall jël 80 ba 84, sëñ Modou Minta Fall jël 84 ba 2006, sëñ Cheikh Jëmb jël 2006 ba 2021, sëñ Amdi Modou Mbenda jël. Yàlla na fi yàgg loolu te wér.
Waaw, sëñ Mor Talla Fall, bi mooy ñaata édition? Ñaateel bi édition ak sëñ Cheikh Bintu mu sëñ Ablaye Fall Ndar moom mooy organiser lu mel ni chaque année, ak bi mooy moo tolloo si ñaateelu édition bi.
Waaw, jàppatuma édition bi fi mu toll, waaye ba mu ko tàmbalee ba léegi daal ñoo ko ànd. Xam naa ne daal bu nekkul juróom-ñaari édition, war a nekk juróom-ñetti édition ci li ma yaakaar. Waaye bàyyi ma ko ci joxoon ndigal ne ko demal Ndakaaru nga def ko fa te yaatal ko. Moom nag waajuram da doon jàmbaar ci kër Cheikh Fall, muy sëñ Modou Ablaye Fall. Sëñ Cheikh Bintu itam doon jàmbaar, ànd nag ak rakkam yëpp, ñoom sëñ Abdou Laat, sëñ Jiili, sëñ Maam Cheikh, ñëpp ñoo ko ci fekk chaque année. Kon boo ñëwee tey nekk fi yow tam bokk ci Masalik, waaye Baye Fall nga, kon liggéey bi ñoo ko ànd rek. Yow Baye Fall nga, liggéey bi moom xam nga nu mu demee.
Mën nga ñoo fàttali waajuru jëwriñ Mbacke Faye, ñu koy nuyu bu baax a baax, jëwriñ Mbacke Faye mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba fii ci barab bi di ko ziar. Mën nga ñoo wax waajuram woowu, fàttali ñu turam, moom bi nga xam ne doon miritu Maam Cheikh Ibrahima Fall ci Lambinaas.
Waaw, waajurum jëwriñ Maam Cheikh Fall ko uuf, tudd ko, tuddee ko boppam, muy El Hadj Cheikh Faye. Baayam daa muritu Maam Cheikh Fall, baayu baayam, maamam daa muritu Maam Cheikh Fall, baayam Maam Cheikh Fall ko uuf, tudd ko, tuddee ko boppam. Kon jëwriñ moom Baye Fall la. Bëgg dem dégg ngeen jëf ju rëy jooju mu jëf, joxe milliard addiya jox ko sëñ Muntaxa ci jumaay sëñ Tuubaa ji. Moom Baye Fall la. Waaye nag loolu ab Baye Fall bu ko defee warta yem kenn, ndax yoon wi Maam Cheikh Fall mooy yoon wi, sëñ Bambay dëkk bi. Maam Cheikh Fall dana woon nañ boole sëñ Bamba te bañ a bokk ak moom, bokk amul njëriñ.
Loolu day wane ni rek yoon wi du yoonu wax, waaye yoonu jëf.
Yoonu jëf la. Sëñ bi dana Tuubaa li habdil muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyati. Jëf la Baye Fall yi rawee ñëpp. Kon nag yoon wi du yoonu wax, yoonu jëf la, amul wax. Moom bëkki dem dégg ngeen rek milliard bi mu joxe ko addi Maam Cheikh Fall. Loolu mooy mbir mi. Yoon wi du yoonu wax, yoonu jëf la, amut amut amut.
Usrati Cheikh Maodo Abdoulaye Fall Ndar bi riasati Cheikh Abdoulaye Lahad Fall, aminu Serigne Cheikh Bintou Fall, wa kaafati usrati Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar. Maa ngi tuub nag bu baax ci li ma tàmbalee, ndax day bëggu sëriñ bi, te ñun bëggu sëriñ bi rek la ñuy tàgg, te moo ne woon nu tàmbalee ko noonu. Noo ngi tàmbali nag suñuy kàddu di ci ñaanal sëriñ Mouhamadul Mountakha. Ñu ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi te wér, ndax alquran moo ne wa aatul buyuta min abwaabiha. Su ngeen di dugg ci néeg, da ngeen di jaare ca bunt ya, te mooy sëñ Touba tey ci kaw suuf, ibnu Cheikh Mamadou Bassir, ibnu Xaadimu Rasul. Noo ngi ñaan sunu borom yàggal ko te dëgëral ko te wéral. Di fàttali nag bu yàggu dara lim def, danaa ci wax, te mooy bis bi mu ñaari bis yi mu tànnaloon maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ca fàttali. Waaye li mu ci jublu nag mooy nit ñi roy ci pëstiifu maam Cheikh Ibrahima Fall aku dëggoom aku njàmbaar. Yàlla na ko sa borom yàgg. Di ñaanal itamit Serigne Cheikh Jëmb Fall, sunu borom dolli leeral, sunu baay, sunu sëriñ, sunu maam. Di fàttaliku tey ñaanal, tey dollee ñaanal Serigne Modou Moustapha Fall, te mu gën a siiw ci Serigne Modou mu Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Dan la sunu borom dolli leeral te taas ñu ci barkeel. Di ñaanal Serigne Cheikh mi toog. Li ma wax sànq ne Serigne Cheikh tudd Serigne Cheikh Bintu, maam Cheikh Ibrahima Fall la tudd, ndax ki ñu ko tuddee Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee. Cheikh Bintu min ko tuddee mooy taawu Serigne Abdoulaye Fall Ndar, maam Bintu Sow di ndeyam. Cheikh yi bari ci biir kër Cheikh Ibra ñuy dàkkantale Cheikh mooma Bintu Sow ndeyam, moo waral Cheikh Bintu Sow Fall. Maam Bintu mooma nag moo doon ñetteelu Serigne Fall Fall. Moom la Serigne Ablaye jëloon Gannaaw ba Serigne Fallou desee ca guerre ba, ndax Astu Fall Moodu Fall Fatma moo doon aawab Serigne Fallou Fall, soxna Caama Sow topp ca, soxna Bint Sow topp ca. Bi ñu tukkee ca seen liggéey ba, ba Yàlla dogal Serigne Fallou sunu borom def ci moom la mu def ca moom, Serigne Abdoulahi daa jël maam Bintu Sow taawloo ca Cheikh Ibra Fall, muy Cheikh Bintu Sow Fall, ma ngi caaki jaay. Waaye nag sëñ Modou Abdoulaye nii la ñu ko fayee. Yàlla na yàgg. Bis bii nag Sëriñ Demba wax nga dëgg, waaye bi ko sëriñ bi tàmbalee, bis bi ko sëriñ bi njëkkee xalaat waxtaan ci ak man te jannatu, ni ma damaa bëgg bu subaa nga xëy waxal ma ko sëriñ bi, tàggul ma ko, laajal ma ko ci ndigal. Ñu fanaan asamaan set, maa sol sama dàll man Saliou dem ci kër gi nuyu sëriñ bi, mu fay. Mu ne ma looy dox? Ma ne ko seex si ma nangu doon kuy wax sëñ seex, seex la daan wax sëñ seex mi moom sëñ Modou Abdoulaye. Ma ne ko seexa ma yóbbu. Mu ne ma luy tànk? Ma ne ko moom ne dafa am lu mu xalaatoon, te mooy màggalu bisub ñibbisi sëriñ bi ci géej gi, te Cheikh Ibra Fall jël ko yóbbu. Màggal gi nag da koo tànn, waaye màggal gi màggalu Lambinaas la ko bëgg a tudd. Loolu moo am. Portugais yi, anglais yi, espagnol yi, français yi. Mu installé Cheikh Ibra Fall Ndar. Li waral maam Cheikh Anta am doom bi tudd Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Ndar bàyyi sëñ Babacar Mbacke mu kabaroo. Cheikh Ibra Ndar waajuram dafa gane àdduna, Cheikh Ibra ga xëyee get Ndar këram, jaar ci kër ga, tudd ko, tudde ko boppam. Te booba génn gut ab néeg, waaye daa génn këram, jaar ci kër ga, tudd ko, tudde ko boppam, muy sëñ Ibra Ndar. Sëñ Ibra Ndar turandoo Cheikh Ibra Fall la, doomi maam Cheikh Anta. Mu tudde ko Cheikh Ibra Fall boppam. Lim naa mag ñoom fa jamonoon teel nekk ak ñoom, waaye li ma waxoon sànq ci ne Cheikh Ibra Fall masta deñ di wane naka la nit di dundee. Fin diplomate mooy Cheikh Ibra Fall. Le tubaab ba wax ci archive ne il est remarquablement intelligent, mooy dëgg. Dana yeewu tegi foo ko takk weesu na ko. Il est remarquablement intelligent, wax na dëgg. Ndax boo koy xool, Kajoor ak Njaambur la dëkk. Njabi Faal mooy Yoro Njabi Faal ak Biraan Njabi Faal. Wax naa ko ba tàyyi, waaye damay bañ ñi sikkar di continuer di ko wax mooy Amadou Fall Sayar Ndiaye. Bu ñu koy wax nañuy wax Amadou Fall Saar Ndiaye, jigéen ja moo tudd Saar Ndiaye. Ñu ne Biraan Njëbee nga ca ngaay, mag ñi ne as gor dëgg mooy bàyyi Lalla Fall. Wax naa ko ba tàyyi, waaye damaa bëgg ñu di ko dégg di ko wax ci ñi sikkar bañ di ko wax, parce que du Sayar Ndiaye, du kor. Kor mooy aw far ci wolof, Sayar du tur wa. Amadou Fall la ak Saar Ndiaye. Mag ñi ne Biraan Njëbee nga ca ngaay, ñu ne as gor dëgg mooy bàyyi Lalla Fall, ndax li mu def as gor rek ko man mooy jébbalu jépp, joxe sa lépp, joxe sa xol. La sëñ Tuubaa waxoon ne lahu dahra niyati, damay bañ mu gudd, waaye naa dellusiwaat nag ci bàyyi ma Samba, ci Sëriñ Samba Diop Ndar. Bi Cheikh Ibra nag dëkkee Ndar, Baye Samba Diop ana bu fa kaay, Pape kaay. Bi Cheikh Ibra dëkkee nag Ndar, diir ma rajo yi nii mu jege. Bi Cheikh Ibra dëkkee nag Ndar, ci la Sëriñ Samba Diop Ndar jaayante ak moom. Sëriñ Samba Diop Ndar Mooy wayjuru Serigne Cheikh Diop mi, wayjuru Serigne Sidi Diop mi ak sëñ Mbay mi toog. Waaye ma ngi ko fekk booba sëñ Samba Diop ma nga ca daaray Pajaas. Xam nga Cheikh Ibra, li ma waxoon sànq ne nit la woon koo xam ne ni mu jekkoo àdduna day na waar. Xam nga dëkk ci dëkk, dëkk ci digg capital bi, am fi kër gu rëy mooy xayaar mbe astafurlah, école Cheikh Touré ca Ndar, ku ko xam fa Cheikh Ibra Fall dëkkoon, Serigne Fallou Fall ñoom juddoo fa. Ku mën a am kër ca yooye jamono 1884, nga dëkk Ndar ca yooye jamono, am fa kër gu toll noonu, Serigne Fallou Fall juddoo fa, Serigne Abdoulaye Fall Ndar juddoo fa, Soxna Roqee Fall juddoo fa. Am na ku ma mas a wax ne ma damay dégg nga ne ñu ne Soxna Fat Fall Seex di jàng tubaab. Ñuy wax ne nañuy leeral foofu, dañuy wax nañuy wax ne Serigne Fallou Fall moom dafa njëkk a jàng ci doomi Cheikh Ibrahima yi génn dem, nañuy wax loolu. Waaye bu ñuy wax ne Serigne Fallou Fall ñoom ak sëñ Fallou ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak soxna ak sëñ Aliou Fall Mbawar ñoom nekk, déedéet. Serigne Fallou Fall mooy taawu Cheikh Ibrahima Fall, da leen a njëkk a jàng génn, Cheikh Ibrahima def ko sëñ Touba. Demal ci Saawu Sàkko, Cheikh Moussa Ka nee na mu jox ko Ahmadou Fallou Fall taawam ba, mu di ko taalal taal ba. Loolu moo tax nga xam ne moo leen njëkk a jàng daal di génn, ndax moo leen mag, mooy taaw. Bi mu demee nag ba ñoom Serigne Fallou, ñëpp Serigne Moustapha Fall ñoom ak Serigne Bassirou Fallou Cheikh Ibra ak Serigne Aliou Fall Mbawar ak Serigne Assane di jànge école Fils de Chef. École ba moo ngi tudd actuellement Xayaar Mbeng, ma nga ca avenue Général de Gaulle ca Ndar. Am na fa bitig bu fa Serigne Ablaye Fall Ndar daan toog. Benn sama xarit ba nekk Ndar nee na ma bitig yi yëpp daanañ perte ba bis bitig boobu ci barke Serigne Ablaye Fall Ndar toog gi mu fa daan toog. Bitig ba masta daanu. Bitig baa nga avenue Général de Gaulle, bu ñu àndee ma wan la ko. Bàyyi ma Samba ba maam ma Samba nag, maam Samba Diop Ndar nag amoon ñaari këll. Këll bii da ci daan def soow ba mu fees, këll bii mu def ci cere ba mu fees. Su doomi Cheikh Ibra yooyu nga xamante ne jàngi nañu école ba wàcc, ndax kërug sëriñ añ ba day naaje, bu ñu jaaree ca moom mu suukaral leen ko, defaral leen ko, ñu xéewlu. Mu ne leen ah, bu ngeen àggee ca kër ga, bu añ ba noppee ngeen añ, bu añ ba noppi wuti tamit, bu ngeen waree gont ngeen gont dem jàngi. Kon diggante ñoom sëñ Sidi Diop ak sëñ Modou Ablaye ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Modou Ablaye, loolu ca Ndar la. Maam Fat Fall Wade moo ko dox, ndax Maam Fat Fall Wade mayee seen maam. Maam Fat Fall Wade moo xaritoog soxna Astu Ba, sëriñam nelaw, mu yëkkati soxna Astu Ba may ko Baye Samba Diop. Baye Samba Diop jur ca Baye Cheikh Ibrahima Diop, Baye Sidi Diop mii toog, muy Sidi Diop Allemagne. Ndax seen baay Baye Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima Fall la tudd. Baye Cheikh Diop, Baye Sidi Diop, Cheikh Ibrahima Fall la ko bàyyam tudd. Njabootam yépp nag Cheikh Ibrahima Fall la leen tuddee, ba mu des am caatam. Am caatum Baye Samba, Baye Cheikh Diop, Sëñ Abdoulaye Yàqin Diop la ko Baye Cheikh Diop tudde woon. Xamoon naa Baye Yàqin, xam naa leen ñoom ñëpp, ndax ñoom ñii seen taaw baay Sëñ Fallou Fall la tudd. Sëñ Fallou kan mii ñu di deuxième parrain bi, Sëñ Fallou Fall lañ ko tudde. Baye Moustapha kan baayam mu ngi ci photo Cheikh Ibrahima ca la bokk, moo jur Fallilou Kan, ancien ambassadeur bi Baye Demba Fay wax léegi. Fallilou Kan, Sëriñ Fallou Fall lañ ko tuddee. Baye Fallou Diop mii magu ñoom sëñ Sidi mii, Baye Cheikh Diop seen baay, Sëriñ Fallou Fall la ko tuddee. Seen caatu baay sëñ Abdou.